Yàlla yaay jala jala wa wa wa. Yàlla yaay rabbi zil jamal. Dundu te doode Yàlla yaa ko moome. Yaa di buur bi ma boromana.
Yaay borom jaam ñe, yaay borom jaam ñe, yaay borom jaam ñe, yaay borom jaam ñe.
Yàlla maa ngi sàkku ñaan nga defal ma ko, may tagg Mamadu Ibnu Abdallah mooy géeru géer ñi.
Yàlla maa ngi sàkku ñaan,
Maa ngi sàkku ñaan nga defal ma ko,
defal ma ko, may tagg Mamadu Ibnu
Waaw waaw. Buur be Yàlla maa ngi sàkku ñaan nga defal ma ko, may tagg Mamadu Ibnu Abdallah mooy géeru géer ñi. Waaw.
Maa ngi sàkku ñaan,
Maa ngi sàkku ñaan li may lay ñaan buur bi am nga ko.
defal ma ko, Tagg Mamadu
Yàlla borom jaam ñi, buur be yaa sàkk asamaan, yaa sàkk suuf see, yaa sàkk luy naaw, sàkk luy dox ci leeru géeru géer ñi.
Maa ngi sàkku ñaan,
Maa ngi sàkku ñaan li may la ñaan buur bi am nga ko.
defal ma ko, Tagg Mamadu
Yàlla borom jaam ñi. Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam, borom livre Le Sauveur, moom def na ay lim ci ay poème jagleel ko géeru géer.
Yàlla maa ngi sàkku ñaan,
Maa ngi sàkku ñaane may tagg yeneen ak waa këram.
defal ma ko, May tagg Mamadu
Doo Ibnu Abdallah laay buur be sàkku win mbir moom dana xañe aw amin dir ko jam fa mu feeñe ci géeru géer ñi.
Yàlla maa ngi sàkku ñaan,
Maa ngi sàkku ñaan may tagg yeneen ak waa këram.
defal ma ko, Tagg Mamadu
Laa ilaaha illallaah buur Yàlla borom jaam ñi, Yàlla yow yaay borom jaam ñi. Astaghfirullah al-azim wa atuub ilayhi min sawairi wa min uyub. Yàlla li may la ñaan am nga ko, may tagg yeneen ak waa këram. Waaw, innamal a'malu binniyaate wa niyati tabaaruko bi sadaatin mooy géeru géer ñi.
Yàlla maa ngi sàkku ñaan, nga defal ma ko,
Maa ngi lay sàkku ñaan lay lay la laay
may tagg Mamadu
Ibnu Abdallah mooy géeru géer ñi. Maa ngi woy Ibnu Abdallah xayrul anbiya bu la Yàlla yónnul woon mu ñaan.
Maa ngi way Ibnu Abdallah
Wa mag ña ko tudde Ahmadou Lamin ci am ndaw walay ki mooy amin bu la Yàlla yónnul woon mu ñaan.
Maa ngi way Ibnu Abdallah xayrul anbiya bu la Yàlla yónnul woon mu ñaan.
Cheikh Mouhamed Abdallah Thiam woy na yónneen be 1111 poème jagleel ko yaa Rasulullah.
Maa ngi way Ibnu Abdallah xayrul anbiya
Dogo mi ci ndër ko man amuma geneen géer te bëgguma geneen géer gudul xayru naas bu la Yàlla yónnul woon mu ñaan.
Maa ngi way Ibnu
Keneen ko way dangay barkeeloo wa innaka ala xuliqil azimi Yàlla moo Ko way ci Alquranul Karim.
Maa ngi way Ibnu Abdallah.
Xayrul anbiya bu la Yàlla.